Rawatina yoonu muy Sëriñ Mbacke Abdourahmane. Ñu war a waxtaane tomb bu am solo boo xam ne it tomb bu yitteel jamono, waaye tomb la boo xam ne it nit ñëpp na nga koy bàyyi xel, ndax tomb la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ñu digal na nan ko baxel te di ko dundal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ahaballahu ay yabsuta risqahu fi asarihi falyasir rahima. Képp koo xam ne bëgg nga suñu borom subhaanahu wa taala defal la tawfiix, may la fanu gudd, na nga fokk jokk ak mbokk. Tomb bi nu war a xataan tey nag mooy Seexul Xadim radiyallahu anhu, taxawaay bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko tawfiix ci bokk yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala tànnal, waaye rawatina cosaanul Mbakke ci Jolof, muy temb bu am solo boo xam ne yaakaar naa àdduna bépp dañ ci gis seen bopp, waaye rawatina jullit yëpp. Xam naa dañuy profité rek jox sëriñ Mbacke Abdourahmane mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ak yéen ci tomb bi. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ci jiital kilifa ak béréb bi di sëriñ Cheikh Jorel, di ko tekki loxol sëriñ Alxaaji mi teew, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ngir ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne ni ko sëriñ Thierno waxe war a yitteel képp koo xam ne ab jullit nga te bokk fii, ndax nit xam démbam dana tax mu xam fu muy teg tànkam tey, ngir bu ëllëgee mu mën a am ci cër yee ñooñ démb amoon. Kon waxtaane askanu Mbàkke ci Jolof ëmb na yooyu yëpp. Kon ñu ngi leen ci nuyu bu baax, fas ko yéene ànd ak yéen, ñaan sunu borom defal ñu ci tawfiq ak taysiir.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tijjeegu am solo ko. Kon mbokk yi, ñu ngi en direct ci Alxadimiya, mboolem mbokk yi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi, bitim réew, ñu teewlu ñu ñëpp. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sëriñ Cheikh Jorel mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Cheikh Thioro ak mboolem njabootuk sëriñ Cheikh Thioro gépp, waaye di nuyu mboolem Mbacke ak Mbusoobe ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Xam naa kon sëriñ Mbacke dañuy daal di profité waxtu wi jox la rek ñu daal di dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Thierno. Tomb bi mbokk yi bëgg ñu waxtaan ci mooy Mbàkke, askanu Mbàkke ci Jolof. Loolu nag dana laaj ñu bàyyi loo xel ne Mbàkke aw askan lañ woo xam ne fi mu ne ay wolof lañ, waaye seen cosaan pulaar la. Jolof it ñi ne fii Jolof lañ leen xame, waaye jóge wuñ, cosaanoo wuñ Jolof, wala bokk seen lenn cosaanoo wu fa, mooy Fuuta lañ jóge. Fuuta lañ jóge ñëw Jolof, nekk fa nekkeen wu tax waa Jolof bàyyi leen xel, cër leen ci seen bopp, bañ bokk ci fa, waaye bokk ci ña fa gën a ràññiku. Waaye aw askan lañ woo xam ne seeni cosaan, ni ma ko waxee léegi, pulaar la, waaye ñu yàgg a siiw ci diine ak xam-xam lañ. Barab yi ñu leen xam ci taarix yépp, ñu ne fa it nekk fa ay sëriñ di dund diine, di jàngale diine, ci lañ nekkoon. Looloo waral it biñ ñëwee Jolof, waa Jolof te ay nit ñu baax, bëgg lu baax, gis ci ñoom diine xam-xam, tax ñu dalal leen, dëkkoo ñoom bañ des fi. Loolu it danañ ci jàng ne nit na fexe ba mel nu baax rek, fu mu dem ci àdduna dana mën a nekk këram, ndax suuf sépp suñu borom a ko moom. Ku ne mën naa cosaanoo fenn, waaye nag fa ngay mujj moom yàlla rek ko xam. Kon fexeel ba mel noo xam ne foo dem ñu xemmem la, yaatal la, dëkkoo la. Loolu bokk na ci li Mbàkke def ba biñ ñëwee Jolof ñu xajoo leen, yaatoo leen. Ñu siiw ci mbaax lañ, Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu bi muy tagg sëriñ bu mag bi ci ay mbokkam, bokk na ci lam ko waxoon ne saxal ne mi ngi bokk ci askanu ngëneel, askanu teggiin, askanu tedd nga, askanu kawe, askan woo xam ne ay jaamukat Yàlla lañ. Xuyitumu ahla baytil fadli wal adabi, xuyitumu ahla baytil fadli wal adabi wa manzilil majdi wal aliyaai wal qurabi. Loolu Cheikh Sidi Baba ko waxoon ci sëriñ bi, wax ko ne ko wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqal muribbuuna maa yarjuuna min Arabi. Yàlla bu seen barab bi dañ di nekk sippikaayu bagaas, koo xam ne ku fa sax lépp loo soxla boo dikkee mu faju. Kon barabu fajukaayu aajo la woon, muy ñaan Yàlla loolu Yàlla na des ci yéen. Cheikh Ibrahima Diop Almashari it bi muy tagg sëriñ bi bokk na ci lam ko waxoon, moom de mi ngi bokk ci njaboot goo xam ne bu tedd nga doonoon aw tund, tund wa gën a kawe ci tedd nga ña ngi ci kaw. Ñoom ñëpp nag ay jaamukat Yàlla lañ, ay santkat Yàlla lañ. Min usratin qad raqaw turran dhura sharafin maa fihimu xayru sajjaadin wa xamaadi. Nee na sëriñ bi mu ngi bokk ci famille boo xam ne ñoom ñëpp laa wax, ñoom ñëpp yëkkatiku nañ ba na ci kaw njoboxtanu tedd nga, dëkkoon ci ay xur waaye ci njoboxtanu tedd nga lañ dëkk. Amul ci ñoom ku dul koo xam ne foo ko fekk ab sujjóotkat la, ab santkatu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla yàgg na ci ñoom, te xam nañ ne loolu moo taxoon sunu borom subhaanahu wa taala bind leen. Ñoom nag ni ma ko waxee ca Fuuta lañ dëkk, fa la bokk, fa lañ nekkoon, ndax xam nañ ne Fuuta it béréb la boo xam daanaka mooy Sénégal bu njëkk. Ay xeet yu bari daje woon fa ci ay wolof, ay soose, ay pulaar, ay séeréer ñu bari dëkkoon fa, dëkkiin wu ci déggoo, yàgga wuutante ci kilifteefu barab ba ci taarix. Foofee la askanu Mbàkke jóge. Li leen andi Jolof nag, taarix nettali na ci ay nettali yu wuute, waaye bi ci gën a mat a jàpp te jàpp nañ ne mooy bi gën a wér, mooy maam ju ñuy wax Ousmane moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof. Ba muy jóge Fuuta it nag Jolof taxu ko woon a jóg, maanaam daa amul xewoon ci foofa rek mu gàddaay di dem, Yàlla dogal mu ñëw ba Jolof, waa Jolof gis ko, dalal ko, gis ci ñoom baax, fexe ba téye ko. Waaye kon doonutoon ne dafa dégg Jolof nekkoon na fa dem, waaye daal da doon tuxu jóge fa mu ne. Taarix nettali nañu ne ku Yàlla defaloon barke la, ku Yàlla defaloon barke la, tax nag léeg-léeg bu la Yàlla fésalee ci sa biiri bokk, léeg-léeg mu indi jafe-jafe ba ñenn ñi duñ bëgg a dëkk yow, ñenn ñi di seen diggante nar a lëj. Mu ne kon da leen fa bàyyi moom te tuxu feneen foo xam ne bu fa demee dara fa mën a dund ci jàmm. Ci loolu la génne di dox ba ñëw Jolof. Wax nañ ne fu ñuy wax fa dëkk bi nga xam ne ca lañ bàyyi ko, fu ñuy wax Abdallah. Abdallah wax nañ ne dëkk bu tudd noonu foofa la jóge woon. Xëy na nag ay gëstu war na ngir xam foofa fu mu toll fi nii ci Fuuta, waaye dëkk bu tudd noonu daal wax nañ ne fa lañ jógee moom maam Ousmane Mbàkke moomu. Am na nag ñuy wax ne fu ñuy wax Baabaabe lañ jógee, fu ñuy wax Baabaabe. Laay ñooñu ñu koy wax mooy ñi jàpp ne askanu Mbàkke balañ santoon, seen maam ja jóge Fuuta moo fa jóge ñëw soppi aw santam, ndax Baabaabe dañuy wax ne mooy ñu sant ba ñoo fay nekk. Loolu am na ci bindkati taarix yi ñu koy wax, waaye li gëstu saxal mooy demewut noonu. Am na kuréel gu ñuy wax sew sewi mboor, ay gëstukat, ay borom xam-xam fii ci yoon wi, ñu bari dëkk fii ci dëkk bi, liggéey nañ liggéey bu rëy ci wàllu googu. Bokk na ca gëstu yalam leen wan, xam nañ ne lu jiitu maam Ousmane mii ñu wax naan moo njëkk a sant Mbàkke, xam nañ lu ko jiitu ñu santoon Mbàkke ci Jolof ak wala bokk ci Fuuta googu dëkk fa. Amoon nag buur buñ daa wax mbiru waali mbiru Mbàkke ndaw, waali ndaw la tudd.
Ba yaayam a tudd Mberu Mbàkke. Am na sax ñu jàpp ne kaluk Mbàkke ak ndaw foofu la jóge. Waali Mberu Mbàkke moomu ay 935 yooyu la doon dund, ci lañ ko rayoon. Te maam Ousmane li ñu taarix jàngal mooy 1000. Kon lu 70 at ak nangam ginnaaw loolu ci la door a gàddaaye Fuuta ñëw Jolof. Kon amoon nañ ñu sant Mbàkke lu jiitu loolu. Moo tax aw sant la niki yeneen sant yi, waaye duñ wax ne dañoo santoon ba tuxoo Fuuta ñëw Jolof sant fi Mbàkke. Déedéet, Mbàkke la ñu santoon fi ñu dëkkoon ni yeneen sant yi amee. Ñi ngi wéy di sant Mbàkke, ñi santoon ba wéy di sant ba. Kon loolu mooy li ma jàpp ne mat na bàyyi xel foofu. Maam Ousmane moomu nag, noonu ñu ko waxee, dañu wax ne lu tolloog 1600 ci gàddaay gi, ci ati tubaab yi, tolloog 1000 ci gàddaay gi ci la jóge Fuuta. Maanaam daal jàppal ne boobaak léegi 400 at yu teg aslëf ci la jóge woon Fuuta di dox ba ñëw Jolof. Fu ñuy wax ngeeneen nit lañ wax ne lañ njëkkoon a wàcc ngeeneen, yaakaar naa fu ñu xam la ci Jolof ba léegi. Ginnaaw ba ñu dem fu ñuy wax ngeeneen googu, nekk nañ fa ab diir. Ginnaaw ba lañ fa toxoo sancaat yeneeni dëkk. Bi ñu nekkee ngeneen ab diir, maam Ousmane ak i njabootam, ginnaaw ba mu toxoo fa nag ñëw fu ñuy wax Mbàkke Doodi. Foofu it yaakaar naa fu ñu xam la ci Jolof. Foofa nag Sëriñ Moussa Ka wax ne moom ne yàgg nañ fa, def nañ fa lu ma 100 at. Maam Ousmane nekk na fa ak njaboot, am fay meññet, tabaxoon na fa juma, amoon nañ fa ay jàkka. Sëriñ Moussa wax na ci téere bi muy wax ci askanu Mbàkke ne bi muy tudd Mbàkke Doodi googu, wax na ne daarun lahal jaamiu wal jamaa maa masajida bi xayri taa. Béréb la boo xam ne am na juma, ñu fay julli julli mbooloo, am ay jàkka, waaye ñu fay topp Yàlla. Foofa lañu nekk ba ni maam Habibullahi jóge fa ñëw sañci Mbàkke Sañank. Maam Habibullahi jóge fa ñëw sañci Mbàkke Sañank. Maam Habibullahi moomu nag mooy woy juru maam Maharam mi nga xam ne mooy maami Mbàkke Mbàkke yi ne fii. Maam Ousmane moomu ñu wax nga xam ne moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof, wax nañu ne moo njëkk a làkk wolof ci askan wi. Kon moom bi muy jógee Jolof ab pulaar buy làkk pulaar la, ñëw jaxasoo wolof yi ba dégg wolof, am ay njaboot, njaboot googu di làkk wolof. Kon wolof gi foofa la tàmbalee. Moom nag ku ñuy wax Saïd la jur. Saïd jur Muhammadul Xayri, tukkuloo yi daan ko wooyee Makayri. Muhammadul Xayri moom moo jur Habibullah. Habibullahi moomu nag moo sañc Mbàkke Sañank, di way juru maam Maharam Mbàkke ak rakkam ji ñuy wax Muxtaar Mbàkke. Habibullahi ñaari doom la am lañ ko xamal, maam Maharam ak Habib ak Muxtaar. Ñi sant Mbàkke te ne fii ci ñaar ñooñu lañ soqi ko. Ku ci maaram dul sa maam rek, Muxtaaree sa maam. Foofu ci Mbàkke Sañank kon fi la maam Maharam juddoo, fi la jànge alxuraan, ndax bàyyi ma ko jàngal alxuraan. Loolu it mën nañ cee xame ne li ñenn ñi di wax naan maam Maharam moo sañci Mbàkke Sañank du lu woon fa la juddoo. Nit mënta sañc dëkk boo xam ne moom fa la juddoo, ndax dëkk baa ko mag. Kon am na it ay bindkat yuy gëstu naan maam Maharam moo njëkk a sant Mbàkke. Mbokk yi, maam Maharam Mbàkke Sañank la juddoo, Abdoulaye baayam sant Mbàkke, Muhammadul Xayri baayam sant Mbàkke, Saïd sant Mbàkke. Kon njëkkut a sant Mbàkke. Te loolu ay bindkat ñu ngi koy bind ci seeni bind. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, ndax gëstu yooyu lim laaj ñaare nit ñi dañ ko jox yitte, duñ dem ca delluwaay yi ñu war a dellu, waaye moo tax lu ñu war di leeral la. Kon sant wu yàgg la woo xam ne du ne Bu yàggul la ci gën a xoromu, am na ku yàggul koo xam ne moom daa wax ne Sëñ Tuubaa moo njëkk a sant Mbàkke, ne albaaki da doon jooy ngir bëgg yonent bi far soppi boppam sante ko noonu. Loolu moom lu xoromu la, ñu di ko fekk ci téere ci ko wax ne ab gëstukat la. Waaye yëpp mat nay leeral ndax taarix du yërëme. Kon wax yi ci am jàpp nañ ne loolu mooy ci gën a wér. Maam Ousmane daal mooy ki ñu xam, ndax ñeneen ñiy wax am na ñuy wax naan Mayoro, loolu ci bindkat yi mag ñi daan nañ ko bind, am nañ seen maam ji wax Mayoro. Waaye li tax loolu mata tey mooy kenn ci ñu mënta wax Mayoro nu mu bokkee ak Maaram. Ousmane daal mën nañoo xam ne moo jur Saïd, mu jur Muhammadul Xayri, mu jur Habibullah, mu jur Maaram. Am maa Mayoro moom dañ naan mooy maamam rek, waaye kenn du wax kum jur ba agsi ci Maaram. Moo tax liñ jàpp ne xam-xam nangu na ko mooy Ousmane moo jóge woon Fuuta, ñëw dëkk si Jolof, nekk fi, samp fi kër, am fi njaboot. Ñooñu dox ba agsi ci Habibullahi mi jógee Mbàkke Dóor di ñëw sanc Mbàkke Sañank, samp fa kër, am fa Maam Maharam. Bargel ma fent ñang lañ wax ne moo ko mayoon ab jigéenam muy Aram ñang, mu am ca doom tudde ko baayam Muhammadul Xayri. Maam Maharam Muhammadul Xayri la tudd, waaye ma haram ma haram moodum aram, dëgg-dëgg wax ji loolu, moodu doomi aram, ñi di ko dagg bu di gàttal ba àgg ci maram ma maharam, mujj ñu naan maaram, waaye mi ngi tudd dëgg-dëgg Muhammadul Xayri. Léeg-léeg ngi gis mag ñi di ko tuddee, di tudd Muhammadul Kabir, Muhammadul Xayri ibnu Habibillah ibnu Muhammadul Xayri. Kon noonu la. Maam Maaram moomu nag moom la Yàlla def barke lool ci njabootam, ndax bi mu juddoo noonu ci Mbàkke Sañanka, wax nañ ni 1111 lay tollool ci gàddaay gi, 1111 du sori ay 1700, 1699 jëm 1700. Foofa it la jànge alxuraan, ndax baayam fóore la woon. Bi mu ko jàngalee alxuraan ba mokkal, ñenn ñi dañoo wax ne ci la faatu. Bi mu faatoo nag ci la laxas dem Caameen gi nekk ci Jolof. Ñenn ñi dañuy foog ne Caameen Fuuta la nekkoon, Caameen Jolof la nekkoon. Ama Samba Caam mi fa nekkoon di jàngale daa jóge woon Fuuta, waaye Jolof la nekk. Foofa la jànge xam-xam. Ama Samba Caam jàngal ko moom ak ñu baree bari ci boroom xam-xam yi nekk fii ci réew mi. Ñu baree bari ci ñu réew mi ñoo xam ne foofu lañ jànge. Bokk na ci Maam Muxtaar Ndumbe Jóob mu Kokki, bokk na ci Maam Lamin Saar mi nga xam ne moo dëkkoon Caareen Jama, te ak génnam àdduna bokk na ci li sabab Mbàkke ñëw Bawal, Maam Maaram ñëw Bawal, ak ñeneen ñu bare bari. Am na benn lettre boo xam ne Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu moo ko bindoon, doon ci tontu Alxaaji Ibrahima Ñas ci ay laaj yu mu ko doon laaj ci Maam Masamba Caam moomu. Sëriñ Mbàkke bokk na ci lam ko wax ne ko daal tund wii ñi fi nekk di ay këri xam-xam mën nañoo wax ne moo leen jàngal mubasharatan wala bi wasitati an anatin tantahi ilayhi, maanaam benn mu jàngal leen mbaa boog fañ jànge foofu lañ jànge. Tuddal ko ci ñu baree bari ñoo xam ne ñu xam tey ci ay taali jàngu lañ fii ci réew mi, diggante Kajoor ak Bawol, ci Maam Samba Caam moomu lañ daje woon di fa jàng. Maam Maharam nag Yàlla dafa loon ko tawféex. Loolu yi lii nag di lu mat a bàyyi xel, ndax sunu boroom dëgg la lépp moo koy def ci coobareem, waaye nag mbir yi day am sabab. Barke bi ko topp maanaam du hasard, yitte ju rëy la def ba Yàlla tofal ko barke boobu. Taarix dañoo nettali ne bi muy jàng ci Maam Masamba Caam moomu da ko boole woon di ko liggéeyal, di sonn lool ci taxawu ko taxawu njabootam, ba sëriñ ba gërëm ko lool bëgg ci moom. Keroog ba mu ko yewee wax nañ ne da guddi la mu dem, mu ngelaw ngelaw lu bari ba sàqi fa lu bari ci kër ga.
Bi mu xëyee daf leen wax ne li fi doon barke toppi na maaram, bu ëllëgee ku ko soxlaate foofu nga koy jëlee. Nga xam ne kon taxaw gum doon taxawu sëriñam bokk na ci la tax Yàlla tofal ko barke boobu. Ba mu dikkee it mu sanc samp daara wéy di jàngale di yare. Ñi gën a siiw ci ñu jàngal mu ak njabootam ñëpp ay borom xam-xam lañu ràññiku, moo leen jàngal, yar leen, taxawu leen taxawaay bu mucc ayib. Muy koo xam ne it bokk na ci lim ràññee ko woon xel mu rafet, xel mu rafet lool. Bàyyi woon xel diine lool, bàyyi woon xel diine lool. Moo tax képp koo xam ne danañ la tudd di ko tudd, war ngaa bàyyi xel ne am nga aw sas ci diine. Ndax moom kat fi mu ne nii ku tudd ci réew mi xam-xam, tudd diine, tudd mbaax, da nga ko tudd. Ñi soqi ko ci moom ñëpp lañ ci réew mi. Xëy na am na ñu xam, am ñu xamul, waaye càllala yu dul jeex ñoo soqi ko moom, càlla lay mbaax. Te ñëpp nag kon ak njabootam lañ. Waaye moom it yitteem ju kawe tax na bi mu nekkee ci mbaax googu samp daara yu mag di jàngale di yare ci anam gu jéggi dayoo, nit ñi di ko fekk si di jóge fu ne. Laata muy génn àdduna dafa bind ab wasiya boo xam ne képp ku ñuy tudd di ko tudd war nga ko bàyyi xel. Boo ko sàmmee te rafetal ko da nga gis njariñam, waaye boo ko sàgganee it mën ngaa gis li muy wàññi. Da bindoon ab wasiya bu mu bàyyee njaboot gi. Bokk na ci lam ca waxoon, na ngeen fonk diine, fonk jàng ak jàngale. Kon moom wax na ne seen ndono diine la ak xam-xam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah sëriñ Mbàkke. Ok Mbàkke Mbàkke. Mu ne seen ndono diine la ak xam-xam, na ngeen fonk diine, fonk jàng ak jàngale. Kon loolu ndonal askan wi la. Waaye bokk na ci lam waxoon it, lu ci waaye gàtt gàtt alluwee xam-xam, muxtasaru xalil bi jus ay na ko jàng, na jàng daal ba ci falaa ishkaal la gën jaa néew. Te loolu mooy ba mu koy wax ñi fi rawoon foofu lañ yemoon. Mooy kon ci xam-xam bu leen yées ñi ngeen bokkal jamono. Newoon na it jaamu Yàlla it bu leen ci kenn man. 50 rakkaay yi nga xam ne mooy rakkaay farata yi ak rawaati bi muy àndal, na ngeen ko saxal ci bis bi. Te mooy 17 rakka yi nga xam ne mooy farata yi ak nawaafil yi muy àndal ak naafilay guddi yi, boo ko boolee 50 rakka lay doon. Bokk na ci li mu dénkaane woon, nee na njaboot gi nañ fonk loolu, waaye fonk loo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na gën jaa néew kenn ku ne ci yéen gën jaa néew nay julli ci yonent bi 500 yoon ci bis bu ne, gën jaa néew. Lii lenn la ci lu mu dénkoon njaboot gi ak yeneen yoo xam ne it daa jëm ci njaw ci nu ñuy dundee ak nu ñuy jaxasoo. Bokk na ci lam dénkaane woon, tere woon na wàcc soxna. Nee na ku ci xas am soxna, Yàlla boole leen njaboot, boo ko mënee téye bañ ko wàccit boo def na nga fexe ba téye ko. Wax nañ ne bokk na ci la taxoon mu wax ko, ab taawam Ahmadu Farimata daa bokk ci ñi gënoon ràññiku, gën a jub, gën a baax, waaye déggoog baayam jafe ko te la fa yaayam nekkul bokk na ci la ko waraloon. Taxoon mu ne nag na ngeen moytu ci soxna. Loolu nag wasi yëpp seen maama, na ngeen ko bàyyi xel. Loolu jàpp naa ne dénkaan bu mat a jàpp la, ndax mel ne daa waxoon ne yii ku ku jàpp moo la warul barke. Mooy ñaan na Yàlla ñaan koo xam ne xam na ne Yàlla dana ko nangu. Te buñ jàngee ci taarix it nag mag ñi ko bàyyi woon xel yëpp nit yi barke lañ. Waaw, luñ mës a bëgg rek Yàlla fekk na leen ci. Loolu it kon nag nit ku ne ci nu am na fu mu teg tànkam, na ci góorgóorlu. Bu kenn wax ne mënisu ko matal, yitte mooy tax àgg fi nga bëgg àgg. Lu ñu wax lu ne da nga ciy jéem dox di ci jëm ba nga koy mën a matal. Waaye boo jàppee ne mënta nekk rek kon naa ko bàyyi, waaye yow doo doon kenn. Te nag mboolem ñu ñuy tudd ñuñ démb la ngeen bokk tax ñu leen tudd, faaw ñu bàyyi xel loolu. Nit ñu baax ñëpp bu ñuy tudd ay melokaan la ñuy bokk, waaye saa boo bokkee ci barab ci famille ñu ràññi koo mbir te loola yow doonoo ci dara, kuñ xool duñ gis ci yow loola, loolu amul solo mbokk yi. Mooy kon seen relation tey la yem, boo ëllëgee day jeex. Ndax yowmal qiyaam sunu borom nee na Kenn du fa laaj aw askan, kenn du fa laaj diw yow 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 diw ak diw, yow ak kan ak loo doon def la ñuy laaj. Ñi bokk nuñ mel ci ay jëf ñoom la ñuy boole. Wa idaa nufuusu zuwijat. Moo tax maam yu mel ni ku ko am sa yitte ji jiitu mooy nga fexe leen a nuru li doon seen yitte, nga fexe ba mu doon sa yitte. Maam Maaram nag yitte ju kawe kawe la yoroon. Yitte ju kawe jooju moo tax ñi ko Yàlla dénk ñëpp ràññi ko ci mbaax. Yàlla dénkoon na ko juróom-ñetti doom yu góor ak ñeent ñu jigéen, waaye ñi ci am njaboot ñëpp ñu ràññi ko lañ. Juróom-ñetti doom yu góor yooyu nag Yàlla dogal na fi mu ne juróom benn ñi ñoo am njaboot goo xam ne Mbàkke lañ sant, muy Ceerno Farimata, Ibrahima Awa Ñang, Ahmadou Soxna Busa, Sayar Soxna Busa, Ahmadou Xari Jóob ak Maam Balla Aysa. Ñi fi sant Mbàkke ci bàyyi ko ci maaram ci ñooñu lañ jógee. Ahmadou Farimata benn doom bu góor ak benn bu jigéen la ko Yàlla dénkoon, mooy taaw Maam Maharam. Doom ju góor jooja benn doom bu jigéen la am. Moo tax ñi sant amuñ amut sët bu ku sant Mbàkke ku ñu naan Ahmadou Farimata mooy samaam fi. Waaye ñi sant Saaw ak ñi sant Ba ci boofel ñooñu mooy seen maam. Ndax ñim jur moom kon neneen lañ sant, ay jigéen ab sëtam bu jigéen moo am njaboot. Naka noonu bu dee ma Abdu Mbàkke soxna Mbay it ñaari doomu jigéen la amoon, mooy ñi sant Sekk te bokk ak sëñ Moussa Ka ak sëñ Abdul Xaadir Sekk ak sëñ Mut Sekk taq ñooñu. Kon juróom benn ñi mu wax ñi sant Mbàkke te bàyyi ko ci Maharam, ñooñu ci juróom benn ñu lañ jógee. Waaye teewut amoon ay doomu jigéen ñu dem ci kër it. Maharam ab taawam jigéen la, soxna Mbàkke la tudd, yaakaar nañ ne yaayam la ko tuddee. Soxna Mbàkke moom it lu yéeme da cee am. Maam Maaram da ko jàngal ba mu teel a wattu Alxuraan, nga xam ne moom teel a xam ne njàngum jigéen am na solo. Wuuteeg lool Abul Ala al Maarri ma doon wax naan fa salaatul fataati bilhamdi wal ixlaasi tuxni an yunusin wa baraa. Daan wax naan jigéen daal buñ ko jàngalee Faatiha ak sóotu ixlaas doy na, waaye jàng sóotu baraa ak Yunus mu jëru mooy kon daal ëlluwam jërul muy gudd. Loolu am na jamono mu xewoon, ay nit déggee noonu diine jàpp ne njàngum jigéen amul solo. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu ñëw moom weddi loolu, sampi ay daara yóbbu fay jigéen, waaye fekk na maamam jiit bàyyi woon na xel njàngum jigéen ba doomam jàmbaare woon loolu, nga xam ne bu góor ñi masaana xëy dem tool, soxna Mbàkke mooy xëy bind àlluwa yi. Loolu it soxna yi soqi ko ci maaram war nañu bàyyi xel loolu. Yiñ leen gën a nawee di leen ko yittewoo mooy ngeen jàmbaare ci diine ji, jàmbaare ci xam-xam bi, loolu ngeen doon ci seeni maam. Soxna Mbàkke moomu bi mu jàmbaaree noonu ku mel noonu ràññi ko loolu, nga xam ne bu góor ñi xëyee dem tool mooy bind àlluwa yi, bu ñu wàccee rek dañuy tàmbali jàng. Waaye maaram daf ci lu yéeme ba mu koy may borom kër, loolu mat naa taxaw. Ku ñuy wax sa Njàmbe Jaxate jànge woon Fuuta, dëpp jaar fa gis muy daaram wàcc daara ja. Bis booba dañoo wax ne soxna si xëy na am gàllankoor bu bind allo yi, gan gi daal di bind allo yi. Maaram ñëw gis allo yi ni xam ne du soxna, mu laaj ko ko bind, ñu ne ko ak gan gu fi ñëw la. Mu gisee ak moom waxtaan ak moom, laaj ko mu wax ko ki mu doon, daa jànge woon Fuuta, ma nga dëkk Mbakol Kajoor. Mu ne ko dama lay may soxna. Sëñ Mbàkke bu ne dafa yar doomam ju jigéen ba mu yéeme lool, ñëpp bëgg ko, mu taxrib ko, maanaam mu yóbbu ko foo xam ne xamu ko, ndax ki mu ko mayoon keroog la ko mas a gis, xamuti bokk waaye xam na ne ku baax la. Njàmme moomee moo yóbbu soxna Mbàkke am ca ab sa Jaxate mi jur Xalima Jaxate Kala. Sëñ Adi Touré mi ngeen dégg ci la jógee, Cheikh Mouhamadou Mountakha mii soxna Mbàkke mooy maamam, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ci diine ak ci xam-xam liggéey nañ ci liggéey bu rëy.
Ibrahima mi soxna Absa Jaxate itam.
Ibrahima waaw mi jur soxna Absa Jaxate maami moom sëñ seen maami sëñ Cheikh mi, nga xam ne kon jëf ju baax du sànku. Gis nit mu baax rek nga xam ne ku baax la, sa doom joo xam ne ñëpp ko xemmeem mu jël ko jox ko yóbbu ko, loolu maaram def na ko. Te it la gën a doy waar wax nañ ne bi mu ko laajee góor gi yoru dara, xam nga dongam daara bu jàngi woon ba wax booba naka jekk donga mu dawul yor, rawatina jamono jooju nga xam ne booba yor xewut. Nañ waxee daal yaakaar naa Yaasin ak suuf bu mu bind la yor.
Maaram ne ko indi mooy can nga, moom la canal soxna Mbàkke moomu mi meññi borom xam-xam yu mag yooyu ak kilifa diina yooyu. Kon jëf ju baax du sànku. Loolu it bind bu ñu war a jàng ci nekkiinu Maam Maharam ci la bokk. Waaye bu ñu seetloo it ak dund Maam Maharam, xam nga baayam moo dëkk Fuuta, ay maamam, waaye yaayam moom Jolof la dëkk. Kon dëgg la cosaanam du Fuuta ci wet, du Jolof, waaye am na wet goo xam ne Jolof Jolof piir la, ndax Awa Ñang mi ko jur doomi Atumaan Aram Ngoma. Atumaan moomu nag mën nañoo wax ne ñi sant ñang ñëpp fi mooy seen maam. Atumaan moomu moo am doom tudde ko ndeyam Aram. Aram moomu moom la Abibullahi jël am ci Maharam. Kon ci wàllum ndeyam Jolof la dëkk. Waaye bi muy samp kër yi nag Jolof la samp kër. Ab aawam doomi nijaayam Awa Ñang mi mu jël bergel ma fent mi nga xam ne mooy nijaayam moo ko may muy doomam. May rakkamit soxna Maram Ñang, rakki Aram Awa Ñang moomu moom lañ mayoon Muxtaar mi nga xam ne mooy rakki Maam Maharam, moo am ca ku ñu wax Seydou Maram. Bari na fi ay kilifa yu sant Mbàkke, Sëriñ Cerno Aysa daan dégg ci la bokk, Muxtaar mooy seen maam. Sëñ Mbàkke Pikin ma nekkoon Ndakaaru, Muxtaar moom mooy maam.
Muxtaar ak Maam Maharam ñoo bokk baay.
Ñu bokk benn baay, benn baay ñoo ko bokk. Kon ab aawo mooy soxnam Awa Ñang. Awa Ñang moomu ci la tawaloo soxna Mbàkke Awa Ñang moomu moo dem Njaxate ni ma ko waxee léegi. Am na ku ñuy wax Asta Mbàkke Awa Ñang, moo demoon Afe, maam daanu ñang a ko yoroon, am ci sëñ Afe Ahmadou Ñang mii ni dégg, nga xam ne ku ràññi ko la woon. Sëñ Afe Mbàkke mii ak sëñ Afe yi ngeen dégg yëpp ci mag ñi kooku lañ leen tuddee. Sëñ Afe Mbàkke Ahmadou Ñang sax lañ ko daan wooyee, kooku lañ ko tuddee. Asta Mbàkke moom moo ko jur. Moom Asta Mbàkke sëñ Afe la am ak ku ñuy wax Asta Ñang. Amoon na ku ñuy wax Xadi Mbàkke, moom amul doom, demoon na kër nag waaye jot am doom. Lu doy waar na xewoon na ci loo xam ne taarix yi nag jar na bàyyi xel nañu di ko xam. Dañ ko yóbbu ci barab muy sëyi, niñ baaxoo xew mu njëkk xaxarkat yi, xam nga mas naa xew léegi sax nit ñi yeewu nañ léegi, civilisé nañ dal, waaye bu njëkk ab sëy daana sëy si ci barab ñu kaani néew ba nga xam ne dañuy sëqat ba ku ci yore asma boo yeexee du la jig. Ñoom nag lañ defoon a gën a garaaw, dañuy dikk ñu posane ñam wa, seet baag topp yëpp faatu. Loolu am na ci taarix. Mu doom ndax loolu la ko waral, waaye demoon na ba dem kër. Maam Maaram jëlit ku ñuy wax Farimata Sekk. Am na ñuy wax ne moom Ndumbe Sekk mu jur Matar Ndumbe ñoo bokk, ñoo bokk ndey ak baay, am ñoo wax ñu bokk baay, waaye loolu jàpp naa lu jël gastu la. Farimata Sekk moomu moo jur Ahmadou soxna Ahmadou Farimata mi taaw Maaram bu góor, ak Ceerno Farimata mi nga xam ne moom la tuddee Samba Thiam mi ko doon jàngal. Samba Thiam Maaram fonk sëriñam moo tax bi mu ko tuddee mu koy woowee Ceerno, waaye Samba Thiam la tudd. Gis ngeen maam Samba Thiam mi nga xam ne mooy rek daam Seynabu, maam bi lañ ko tuddee, waaye Samba Thiam lañ ko doon wax. Kon Ceerno Farimata Sekk mi ngi dëkk diggante Njooseeg ca kenn cam dëkk yooyu nga xam ne ba tey ci Jolof la. Ginnaaw ba it Maharam jël soxna Buso, nga xam ne moog ma tabara Buso ñoo bokk ndey ak baay. Xamaat Buso moom itam bi mu jógee Fuuta ñëw Xobe Siise, sëñ Xobe may ko doom ñu wax Xujja Siise, mu am ci ñaari doom, benn bu góor ak benn bu jigéen. Ma tabara la ca am ak soxna Buso. Soxna Buso la Maaram jël am ci Ahmadu soxna Buso ak Sayar rakkam. Foofe it la Mbàkke ak Buso tàmbalee jaxasoo. Loolu it ñoo cee dégg ne ak goroom le lu am solo la. Fi ne tey foo ne Mbàkke ne Buso, niñ jaxasoo ba mel ni musuñoo tàggoo, loola ci Jolof gi la tàmbalee. Bi Maaram jëlee soxna Buso ci la tàmbale, ñu dem ba tey foo ne Mbàkke ne Buso. Daanaka mën a wax ne Buso bi ak Mbàkke yi niñ jaxasoo mu ne su ko lim. Damay tooñ Buso bi sax naa leen yéen war ngeen a sant ndax Mbàkke Mbàkke yi leen jur. Buso bi ngeen dégg fi yëpp daanaka Mbàkke Mbàkke yi leen jur. Buñ ci boole yar leen nag moo tax ñu baax, ndax ñoo leen jur ñoo leen yar. Dégg nga? Kon ba tey Daa di yaatal ak bokkam. Ñu déggee ci kon waaye mu jëlaat it ku ñuy wax Soxna Mbay, ma nga dëkk Mbayeen Cees di, moom itam fu ñu xam la ci Jolof, am ca ma Abdou Soxna Mbay. Ma Abdou nag ni ma ko waxee ñaari doomu jigéen la am, amul doom ju góor. Jëloon na it soxna suñuy wax Soxna Xari Jóob, am ci Ahmadu Xari Jóob. Moom it nag ku jàmbaare woon la te mën a jàng, waaye taarix nettali nañu ni ci coowul xare yooyu almaami Maba Jaxu doon daf ca la faatoo. Am na ci taarix loo xam ne moom dañ koy romb jàll rek, waaye buñ ko leeralee rek mu xaw day war. Jëloon na it soxna suñuy wax ab sa njaay dëkk mooy ba tey ci Jolof fu ñu xam la, am ca Seyna bu Mbàkke mi mu joxe woon cekkeen, mooy ay doom yu sant Sekk la am, cekkeen la ñëwoon. Jëlit soxna ay sakkan mi nga xam ne ma nga njëkkoon kaneenu jori ga ci Jolof, ci wetu Linguère. Sëñ Cheikh nee na 3 kilomètre diggam ak Linguère la foofu. Sëñ Cheikh nee na ba léegi taal jàngu yaa ngi fa. Foofee la jëlee woon ay sakkan, am ci maam Balla Aïssa mi am caatam dong la ci am. Kon ngeen gis ne bi mu ñëwee Jolof it bëriwut tëju ci boppam, daa jaxasoo waa Jolof fu ne mu jël fa ba bokk ak ñëpp. Ba tey ñooyu yëpp di ay këri xam-xam, fu ci nekk mu am fa dara. Maam Balla moomu ngeen xam ko, moom mujj moom Mbàkke ci doy Maam Maaram mooy ñaareel sax, ndax Mbàkke ñi ko moom ci doy Maam Maaram ñett rek lañ. Bi ko Maaram sancee, Ahmadou Soxna Ahmadou Farimata la fi bàyyi woon. Ahmadou faatu, Ibrahima Awañang ñëw wuutu ko fi. Ibrahima Awañang faatu, Maam Balla boobu moo des ci doy Maam Maaram ñëw wuutu ko fi. Bi mu faatoo Maam Maaram sax laata muy faatu ñaari at avant muy faatu la fi gàddaay. Xam ngeen ne bi ñu rayee Abdul Xaadir doomam ji nga xam ne ku ràññi ko woon ci mbaax la, la waxoon ne suuf suñ rayee Abdul Xaadir dootuma fi dëkk. Ci loolu gàddaay dem Saalum, dem Mangay, mu des foofu. Ñaari at yooyu nag Ahmadou Jee taaw Ibrahima Awañang moomoon dëkk bi. Ba ni Maba Jaxu ñëwee pang mag ñi yóbbu leen Saalum, ñëpp dem. Mbàkke gent na di bu yàgg, ginnaaw maam Dam Seynabu moo njëkk ñëw dekkal si waat ko. Kon loolu nag danañu indi ci ñu leeral lu tax ñu ñëw Jolof, ñu ñëw Mbàkke, ñëw Bawol. Xam nañ ne Maam Maaram mi ngi juddoo Jolof noonu ñu ko waxee, fi la ñim sam njabootam yëpp it nag foofu lañ dëkk, ci ñooñu lañ bokk. Kon moom delloo na waa Jolof lu baax lañ ko jiwoon, jël fa ay njaboot ñu mel ñi barkeel fa tasaaroo ci réew mi, samp daara joo xam ni jàngal nañu bari ci ñooña. Bi mu nekkee nag Jolof di jàngale ko yare ba Malamine Sarr mi mu bokkaloon daara, bi mu ñibbee moom itam xam nga daa samp daaraam fi ñuy wax Caareen Jama. Wax nañ ne boo wàccee ci autoroute péage bi jëm Njaareem, dëkk yooyu nga romb foofu la, ci foofu la nekk, ba nga àgg Njaareem ci péage bi Caareen Jama, foofu la maam Malamine Sarr nekkoon. Bari barke loolu moom itam wax nañ ne fàllara yi ñu ko daan jox ci ay sàq la ko daan def, day fekkante. Fàllara yi nga xam ne buñ ko buñ lu waay rey ci lu ci dëkk bi rek sëñ bi moom fàllara ji, waaye da ko daan dajale di ko def ci ay sàq, am nuñ ko def ba du yàqu. Xam naa buur yónnee bis di ko ñaan ndawal, mu ne ko nag ndawal ga moom du pour buur. Buur bi mere ko, yebal fa benn waay mu ñëw ne mel ne donga ne ci moom ba xej fa lool. Génn guddi la xëy rendi sëñ bi, rendi laa wax de, daw dem wax ko dameel, dameel daal di bëgg, daal koy fal ne ko def naa la ngay farakaba, maanaam ak pal la. Ku ñuy wax Masamba Fabe la ñu wax ne moo ko defoon. Waaye wax ne bi muy faatu daa mel nañ ko doon sotti ndox mu tàng, mu naan way man ma ak ma Lamin li bu ma dajee moom nu may def. Léegi nag ba loolu amee sëriñ si dañ ne dammeel buñ sàgganee mu jeexal ñu, rey na ma Lamin Sarr, keneen la ciy teg. Ci lañ woote xare ne dañuy xeex ak moom, daal di woo sëriñ sëpp. Sëñ Kokki Modou Faa Xujja ma ngi ca woon, sëñ Pir Mamour Fall ma ngi ca woon, Sira Xujja Kumba sëñ Ndaam ma ngi ca woon. Dañu wax ne ñooñu ñoo jiite woon xare bi. Booba it yónnee nañ ci maam Maharam woowul ko, ndax ñun ñëpp ñoo bokkoon daara. Maharam ne leen loolu du jihaad, ak fitna ju am la, man du ma wàlli fitna.
Jihaad nag bu ñuy xeex ak yéefar ku ma woo sañu ma gàntu, waaye loolu fitna ju am ay diggante ay jullit lañ, ndax buur bi lu mu dëng-dëng yi ab jullit la, loolu tax wuyu si wut. Ba ñu jotee ak buur, waaye xam nga ab sëriñ alluwe la xam, jàng lu baax la xam, buur bi sàkkal leen pexe, rey ñu bari ci sëriñ soosu, jàpp dongo yi def leen ay jaam, séddale leen ci ay armeem. Ñu toog ba ci déwén sa ci la maam Maharam ñëw nag ne day jaale si Malamine Sarr. Bi mu dikkee wax nañ ne bi ko demee liggéey da koo ne da koo soxla, Maharam ne kon day dem seeti ko, nit ñi téye ko ne ko booy àgg mu defal la noonu defal Malamine Sarr, bu ab sëriñ lay bañ a gis. Maharam ne leen man dinaa dem, bu kenn àndut ak man it samay doom ànd ak man. Te dañoo wax ne bi muy jógee Jolof di ñëw mbooloo mu bare bari la àndaloon, bu bari. Am na fu sëñ Moussa Kay wax ne sëñ Mbàkke Buso moo ne ko ndax gis nga ci ay sëtam ku yor mbooloo mu toll nii. Lañ cey natt sax léeg-léeg da lay jaaxal, ndax am na ñuy wax ne bi mu jógee ndax wër na ci réew mi ginnaaw bi jaale fu bari, jógee na boori Mbaakol ñëw ba ci Bawol, nee nañ fàtte ak satalaam, am ñu ne ndombaam. Waaye nee na bi ñu ko fàttalikoo maanaam dafa mel ne cortège bi bi muy agsi Bawol mujj ga génnagut waa Mbaakol, nga xam ne dañ ko jokk jollante ba ñu mujj jël ko indaale. Ñu wax ne mbooloo mu toll noonu booba toppoon nañ ko. Kon Yàlla defal na ko barke. Mooy leen bu kenn mënti dem ma ànd ak samay doom man wuy ji. Bi mu demee da mel ne ko dañuy dem ba ci xuróol waxtaane fa. Booba nag lañ ñi gën a tiit ne ko bu àgg mu di ko rey, waaye góor gu dëgër la, maanaam góor gu dëgër la, ku gëm Yàlla te wóolu ko la, te xel mi rafet. Ba mu wéeteeg moom waar ko, xamal ko ne ko li amoon lii jaaduwut warta am. Moo tax maa ñëw nag bëgg nga ñañ ci jàpp ñëpp ñu baleen, ndax loolu du ay jaam, ndax fitna la, du jihaad. Bu ñu leen mënta bàyyi ngir Yàlla moom mu jot leen, mu fay ñëpp ñu bàyyi leen. Waar ko ba mu nangu daal xam ne dëgg la, ci la nangu ne ko nag. Waaye ñu ne leen ñoom daal mu xàmmeewuñ leen, xàmmeewuñ leen. Mooy leen lañ leen laaj ku ci mokkal faatee rek ci la bokk, ndax ñëpp ci daara lañ nekkoon. Ñu topp gaa yi ñu jàppoon, ku taree rek ñu la demal sa yoon. Moo tax sëñ Moussa fi wax ne ñëpp war a sant maaram, ndax bari na tey ñoo xam ne moo leen libéré, ne bu toon loolu dañuy des ci njaam ko. Ci la wax ak moom nag, dameel ne ko dameer amani ngoonee ndeela la ñuy wax nii. Dameel ne ko nag daa bëgg nga dëkk ak man ba lii ma daloon dootuma dal, ndax ma dendoon ak ku mel ne yow mu di ma xelal lii du ma dal. Ci la ko maaram nag wax ne ko moom mag la du tuxu, waaye nag mën na fee bàyyi ab taaw. Ci la ko may suufu Mbàkke, yabal ko mu dem sëñ ñaraxlaan fam yam ci suuf, mu ne ko la fa tàmbalee ba fa mu digaloog buur ba Jolof may naa la ko. Ne ko tàmbalee Mbàkke ba fi frontière ak Jolof suufu Mbàkke la bokk. Ci benn bis maam maaram bi muy sanc Mbàkke 70 buntu kër lañ fi sanc ci benn bis, 70 buntu kër. Mu dal fi ba kii daa dellu nag bàyyi fi Ahmadou Farimat ab taaw. Nga xam ne kon mën nañoo wax ne Mbàkke li ko sanc mooy defaree ab diggante bu yàqu, islaahu daatil bayni moo tax Mbàkke soosu. Loolu it njaboot gi war nañ ko bàyyi xel. Kon ay nit ñuy defar lañ war a doon, ñuy fekk lu yàqu ñu ne ko defar, waaye waruñoo seetaan lu yàqu. Seen maam loolu la ñëwee Bawal ba am fi suuf si fi am, muy suuf si yaatu soo xam ne diine moo ko may ak ngor ak xel mu rafet moomu ak tegu ci dëgg. Ba loolu amee daa wër ci réew mi jàll jaale fi ñu baree bare la di la jaale. Kii bu gudd la woon, ci la door a dellu nag nekk Mbàkke Sañank googu ba ab diggam jot mu faatu. Ginnaaw bi it fekk na mu sanc Mbàkke Bari gii la ko sanc ginnaaw bi, sancal ko doomam Ahmadou Soxna Bousso. Ceerno Farimata bi nga xam ne it moo toppoon ci taaw ba, yóbbu woon na ko Fuuta sancal ko fa ab dëkk fu ñuy wax Lawleen. Fitna ju amoon diggante naari gànnaar yi ak tukulóor yi ci la faatoo. Ba mu faatoo dëkk ba gent, mag ñi bisiwaat. Metti woon na loolu maam maaram. Moo tax sëriñ Momar Anta Sali bi muy defal baayam maam Balla bi Abdou Khadir faatoo, daa fekk mu wéradi lool, bind ko leetar di ko defal. Bokk na ci lam ko waxoon, xoolal sa baay rey nañ doomam ci kanamam, muy Ceerno Farimata, ci ku ràññikoon ci mbaax waaye teewul daa muñ, kon muñal. Bokk na ci lam ko waxoon loolu.
Kon ñuy nit ñoo xam ne fuñ mën a fuñ mës a nekk baax lañ fa nekk. Ci loolu la Maam Maharam yéwénale diggante sëriñ si ak ceddo yi. Booba fitna ju metti la woon, ndax àggoon nañ ci ginnaaw bi ñoom dem jëli almaami Abdul Xaadir Kan ca Fuuta. Am na leetar boo xam ne sëñ Kokki Balla Faaxuja moo ko bind, doon ci woo almaami ngir mu ñëw xettali leen ndax lislaam nangam nangam da ceddo yaay. Waaye bu Abdul Xaadir ñëwee ko xare ñu xeexaat, damel gañi leen jàpp Abdul Xaadir jàpp. Ginnaaw bu ñu ko bàyyee ba mu delloo Fuuta, gaa yi dañ koy dootoo falu, ndax ba nga demee Kajoor dañ la jàpp jàmm, kon dootoo ñuy lif. Xam ne booba fitna ju métti moo mënoon am, waaye maaram ci xikmaam fexe na ba jubóole ba sëriñ si di fi dund ci jàmm, ñu xam ne aw yiw lañ ëmb waaye ëmbuñu safaan. Daara yi mën a dund mën a tasaar. Loolu it ñu jàpp ne ndonol luñ war a jàppale loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel. Muy koo xam ne it njaboot gi mu fi bàyyi woon ñoo tasaaroo ci réew mi tey. Biñ ñëwee Jolof noonu lañ fi nekk, Bawol noonu lañ fi nekkee, biñ demee Saalum it gis ngeen ko. Bi Almaami ba jaxu ñëwee pang mag ñi, moom it xëy na pang ga mën nañ ko koo nangu dogal ngànt, ndax booba day feetal jihaad, te gis na ne bu joteeg tubaab bi boo tuut dañuy fayu ci sëriñ si, ci jullit yi. Mu ne na leen dajale Saalum, aaraale leen, bu ko defee ña ca mën a xeex ànd ak moom di xeex. Ci la dajale mag ñi diggante Jolof ak Bawol ñëpp yóbbu Saalum. Waaye gis nga Mbàkke yi bañ demee dañoo beru yor seen daara. Maam Mor Anta Sali ba mu fa demee ci la sanc Poroxaan, bàyyi ñooram mu nga xam ne moo doon pay ba. Ba Saalum jeexee it Lat Joor gis ko fa, gis diina ji ne ko daa bëgg su ma delloo ba mu delloo Kajoor ba faluwaat da koo jël si, ne ko ndax dama bëgg di atte ci diine. Am na ay rapport yu tubaab bind yoo xam dañ ñu wax ne Lat Joor léegi dafa yàqu, ndax mu ngi ànd ak ku ñuy wax Maam Mor Anta Sali, lépp mu bëgg koo tekki lislaam. Booba ceddo yi dañ ko doon kalaame di mer ci loolu, xam ne dafa bëgg islam yi si réew mi, te booba dafa sukkandikoon ci Maam Mor Anta Sali. Mu indi ko Pataar, damel nekk la Amadu Yàlla. Ba mu fa toxoo ci la Maam Mor ñëw sañ ci Mbàkke Kajoor, ba ni mu génnee àdduna ci mois de décembre 1881. Kon ñu xam ne askanu Mbàkke lii mooy seen mbir, mooy jub ak jubal, jàng diini di ko jëfe, di ko tasaare, ak nag fu ñu fekk lu yàqu ñu defar ko. Lii daal ku ci nekk yaa ngi sa ndonoy maam. Ku fi ba nag ne ci leneen nag, xamal ne danga dugg ci aw ñal. Kon mboolem ku bokk ci askan wi na bàyyi xel ne diine daa war doon yitteem, defar ab diggante bu yàqu daa war yitteem, bu kenn dégg ci saw làmmiñ wax ju ñaaw, say jëfit na rafet. Loolu mooy ndono li Sëriñ Tuubaa kat radiyallahu anhu bi mu dikkee fekk fi ndono loolu, da caa def mat goo xam ne tax na mu gën ñëpp tim ñëpp, ndax da caa raw ñëpp, yooyu da caa raw ñëpp, ñëpp nangul ko loola, ay waajuram, ay magam, ay rakkam, ay jarbaatam, ay nijaayam, ñëpp topp ci ginnaawam. Ba tey jii loolu moo fi nekk. Kon nag loolu aw sas la, aw sas la woo xam ne dana ñaaw loolu ñu dégg ku bokk foofa di la dégg ci ay njaaxum, ay loo xam ne jikko bëggu ko, loo xam ne buñ la gisee xeeb ci xeeb diine, kuñ jëflante yow jàpp ni ngor amatul, loolu mat naa moytu. Ndax ku ko def ci ñun rek du yow dong, waaye dafa am ndono lu yaatu la ci sa ginnaaw la mabbu. Te loolu nag taarix du la ko jégal, taarix am na yoo xam du ko baale mukk. Nit koo xam ne ci mbedd mi la jógee ñëw rek, lu mën a def taarix mën na koo jégal, waaye daa am ñoo xam ne ndono lu rëy moo ne ci seen loxo, faw ñu góorgóorlu sàmm ko. Loolu nag bokk na ci liñ ciy dimbale njaboot yi, ñu yar leen, jàngal leen, dañ leen yar ci diine, jàngal leen yii ñu leen ko fàttali ñu xam ko. Ku ci dox xam ne ndeke yow fii nga nekk nii lu tax maanaa nga laabi nga yaatoo fi nii. Yow say cosaan boo ko doon gëstu ñu néew ngay tudd dem Fuuta, waaye tey ku tudd mbaax ci tund wi tudd la Mbàkke Bawol. Li bu ñuy wax région Diourbel fii ne département Mbàkke tax ñu di ko wax. Lu fi Sëñ Tuubaa ak njabootam amul moomul rek amul solo. Loolu nit ki bu ko dee buy xam li ko waral dana ko dimbale ci mën a sàmm lim doon.
Kon faaw ñu yee leen, yar leen, wan leen yoon wi. Li Sëriñ Fallou Mbacke waxoon radiyallahu anhu ne maam Thierno da leen a yar, da leen a jàngal bañ ne ar, yar leen bañ ne nër, yee leen bañ ne jar. Yii noonu ndono lu ñu war a sàmm la. Su ko defee jum bi ndaw ñi mën ko yóbbu ëllëgee. Waaw, ndono lu rëy moo fi am, muy noonu xam-xam bi ci des it sëriñ bi ñaan fi ñaan gu rëy gu Yàlla barkeel. Ndax ñaan gi barkeel gi li koy firndeel mooy fii dëkk bii, maanaam ni fi xam-xam nangoo man xaw ma fu mu nangoo feneen. Maanaam ñi topp yëngu xam-xam mën nañu wax ne ren jii rek tey baccalauréat bi ñu doon def fii ci arab ci Sénégal, li fi daaray murid yi am ci ay ndam muy su ko lim, maanaam yéeme gi jégg na dayoo, te at mu jot noonu lay mel nag. Daaray alxuraan yi lañ fi wattu alxuraan yi fi bind ci kaamil, daaray xam-xam yi la fay génn ci ràññee ko, loolu kenn xamul toll. Loolu nag mooy doonal. Kon fexe ba ñëpp yittewoo ci, góor ak jigéen nag, rawatina jigéen ñi nañ fexe bañ jàng. Bari na loo xam ne bu jegee ñooma bu yàqoo ñoom. Parce boo fexee ba jigéen jag, aw xeet ngay defar. Ndax fi ne sun maam yooyu ñu wax, ku ci nekk mën nañ la nett ci taarix loo xam ne taxawaay ba nga ci am. Loolu ñu wax ci maam Soxna Mbàkke Awa Ñang, am na ñeneen ñu mel noonu ñoo xam ne ñi woon ci sox di ay sëtam, taxaw nañ taxawaay bu rafet bu mel noonu. Naa ci tudd kenn koo xam ne sañ naa ko tudd, muy maam Absa Mbàkke, Absa Lawbe, doomi Ahmadu Soxna Busa, moo njëkk a jóge Mbàkke dem Kokki, sëyi Kokki, ñu jox ko sëñ Kokki Njaga Isa. Dafa nekk ba am fa njaboot. Bi maam Mor Anta Sali demee Kokki doon toppatoo ji kenn ci njaboot yi, ñu won ko doomi maam Absa Lawbe Mbàkke moomu, ñu waxtaan ba déggoo lañ waroon a joxe. Ndekete biñ ñëw ci yow yi xaalis bi daa wadd. Ñu toog di xaar rek ba mu yàggee, soxna si jaar ci ginnaaw wanag wa daal di ñëw laaj ne leen lu xew. Ñu ne ko ñun kat xaalis bi ñu indaale woon moo réer, te foofu booba sori na, dem di ko jëli mënta nekk, ndax it xaw fu mu réer, dafa wadd, ndax mbokk mañ ko dénkoon daa wadd ci yoon, ndëkkee yëgu ko. Soxna si moo dugg ci néegam dem indi ay takkaayam jox leen, leen joxe leen ko te bu kenn yëg. Ab sa moomee mooy way jur soxna Faati Isa Jóob mu jur maam Cerno Birahim. Jëf ju baax du sànku. Loolu lañ lay nettali ci ñi ci des ñëpp. Xisab soxna Absa Jaxate mii bi ñëw ci kër gi bokk na ci li ñu waxoon maam Anta Njaay Mbàkke. Daa fekk boobu Maam Mor yor ñeenti soxna, maam xaali gaaral ko mu xool liñ seq waaye mënu koo yor ci sariya. Maam Anta Njaay ne ko danga may bàyyi tëjal ko, ndax fii soxna yaa ngi dafa loolu. Dem ba màggat sa borom kër xam ne yow miy wut gone gu ko toppatoo, nga mën a bàyyi sa wàll jox ko. Seen maam defoon na ko te jégadiwu ko nag, te loolu taarix la. Soxna Sawda moo ko njëkk a def. Bi mu nekk Yonent bi alayhi salaam, ginnaaw soxna Xadija moom la Yonent bi salaam njëkk a yor. Bi mu demee ba jëm mag daa may ak ayam soxna Aysa, nga xam ne soxna Aysa day ay ñaari ay gis ginnaaw gis na ne kii kat gone la te li mën a taxaw Yonent bi alayhi salaam ñëpp fekkuñ ko ca, may ko ay mu boole ñaari ay. Kon jigéen ñi baax ñi, mag ñi dañuy jël seen ay di ko may gone yi, loolu ndono la. Loolu daal nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Maa ngi jégalu di baal wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mbacke Abdourahmane, ñu ngi rafetlu bu baax ci tomb yu am solo yi nga xam ne doon nga ko gaaral mbokk yi nga xam ne yaakaar naa ña ngi koy bàyyi xel, muy mbokk yi nga xam ne ña ngi doon bàyyi xel tomb bi. Yaakaar naa réaction yi ma ngi wadd fu ne ci thème boo xam ne sëriñ bi doon na ko joyal, muy thème boo xam ne yaakaar naa laan na jullit yëpp, waaye rawatina askanu Mbàkke, muy thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa dafa war ñu koy waxtaanee waxtu yëpp, waaye rawatina waxtaan wii, rawatina jamono jii.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne génn nga àdduna ñu lay fàttaliku, yaa ngi mel ni kuy dund. Man maata mayitun wa dhikru yuhyihi. Yaakaar naa sun mag ñu baax ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ doon waxtaane tey jii, mel na ni ña ngi ci kaw suuf, ndax seenu nekkiin wu baax woo xam ne lii lañ doon bàyyi xel fa tabarakallahu, mbokk yëpp ñu ngi ciy jariñu. Xam naa day mel ni kon sun waxtaanee Jolof ak Mbàkke, faaw ñu ñëw ci ka nga xam ne moom la fa sun borom subhaanahu wa taala yóbbu woon, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Yaakaar naa moom tomb boobu dundal na ko dundaliin woo xam ne fu mu mas a nekk rek da koy daal di dundal, waaye rawatina diir booba nga xam ne moom la Serigne Touba radiyallahu anhu nekk foofa ci Jolof. Ñu ñëw ci tuuti rek Serigne Mbàkke bi Serigne bi nekk Jolof ak mbokk yam fa bokkaloon nekk, nan la doon dundeek ñoom ak taxawaayin wu rafet woo xam ne yaakaar naa ba léegi ma ngi ña ngi koy bàyyi xel. Loolu mooy laaj yu ñaareelu Serigne Mbàkke Abdourahmane.
Ok, jërëjëf sëriñ Thierno. Xam nga sëriñ bi mën nañoo wax ne ci Jolof la jógee um man waa ban, ndax noonu ñu ko waxee maam Maaram Jolof la ganee àdduna, fa la yaayam dëkk. Waaye soxna Jaara it Jolof la dëkk, moom itam Fuuta lañ cosaano, waaye Jolof lañ dëkk. Ndax Hamad Bousso moo fa ñëw moom itam jur fa Matabara, mu jur ma Bousso, mu jur soxna Jaara. Waaye jur Matabara ak soxna Bousso, soxna Bousso jur maam Ahmadou soxna Bousso, mu jur maam Asta Walo, mu jur maam Jaara. Maanaam ma Bousso maam Asta Walo mi yoroon bàyyi la ci moom, ndax baayam moo doomi nijaayam la. Kon moom it ci ñaari wetam yëpp sëriñ bi Jolof la. Moo tax bi Yàlla dogalee mu ñëw Touba nekk fi juróom-ñaari at yooyee, dëkk bi xat, ñenn ñi samp ay kër te liggéey bi laaj beru, ci la ànd ak maam Thierno ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñi tolloo ci ñu defar leen. Sëñ Daam lu jàngale alxuraan, maam Thierno jàngale xam-xam, sëriñ bi di tarbi di tarxiya. Ci lañ dem nag ba muy dellu nag moom Mbàkke Baari googu la dellu. Nga xam maa Mbàkke Baari mën nañu wax ne suufus maamam, ndax maam Maarama ko sanc loon ko Ahmadou Soxna Bousso, Ahmadou jur Asta Walo, mu jur maam Jaara. Ba mu dikkee sanc fa, nekk ca lam nekkoon di jàngale di yare, magi Jolof yi fekk ko fa. Loolu sëriñ Cheikh mën na cee jox xam naa lu bari, ñu bari ci ay magi Jolof boo demee ci archive yi dañ la koy wax, ndax tubaab bañ dañ daan topp sëriñ bi fu mu mas a nekk dañuy wax ña ko fay fekk, di wax ña ko fay fekk ñëpp. Kon kilifa yi bari ñëw nañ nuyu si ko, siyaare si ko, sàmmonte mu coloré. Xam ngeen Sàmba Lawbe la ko jot la tubaab yi, loolu ci la bokk. Dafaa ñëw jébbalu ci sëriñ bi, ginnaaw bi ceddo yi jaxase ko ba moom it ñu jàpp ko yóbbu. Loolu taarix xam nañ ko ci. Sëriñ bi nekk fa doonte yàggu fa lool, ndax 2 fan ci weeru kor yi la fa dem, nekk fa Shawwal, Dul Qa'da, Dul Hijja. Diggante boobu la maam sëñ Bousso bi noppalu, mu ñëw jaale si ko dellu Muharram, safar, 18 safar mu dem ci tukki bi. Kon jàpp nañ ne Shawwal, Dul Qa'da, Dul Hijja, Muharram, juróomi ñeenti weer, safar laata muy jeex la dem. Waaye diggante bu lu muy gàtt gàtt dund laat na fa ndono la, fedd li fa lam mag ñi lañ bokkoon. Ñu bari ci magi Jolof yi ñëw fedd li kóllëre googa. Ba muy demit bàyyi fa maam Cerno, wan ko ne ko bu nawet bi wàccee bu ngeen mënee dellu ca réew ma, fu ngeen mën a nekk daal ngeen ne fa. Bu ñu mënee ne foofu baax na, bu ñu fa mën a nekk. Maam Cerno bañ fa nekkee ba nawet ba ci lañ desuwaat Bawol. Kon bu nee ba jëmi ba tey jii dëkk ba dundaat ne ci loxoy njabootu Sëriñ Tuubaa it, dañu wane ne lu baax loolu moo dul sànku, ndax bañ koy sanc ngir mbaax ak tasaare diine moo taxoon. Maam Maaram ci yaatal gi moo taxoon mu doon sancal ay taawam ay dëkk, kenn ku ne ne fa di bay sawaar, di tasaare diine, di tasaare xam-xam, di tasaare njub. Moo tax yooyu bu ca dundul it nañ jàpp ne dana mës a dundi, ndax jëf ju baax la joo xam ne du sànku. Waaye kon baax danañ sant di ñaanal Sëriñ Cheikh taxawaay ba ñu fa taxaw, delloo si daara ja, delloo si jàkka ja, nit ñi di fa daje di fàttaliku démb. Loolu lu am solo la, rawatina ñi nga xam ne dañoo am alaaq ak béréb yooyu. Jamono yooyu metti woon na, sori woon na, lëndëmoon na, waaye teewul diine ak xam-xam moo gën loon mag ñi. Sëriñ Tuubaa foofee la jóge dem ci géej gi, Niñ ko xamee, dajeeg tubaab bi Jeewal, ñu yóbbu ko tukki ba nga xam ne ba mu jógee Tuubaa gi dem Mbàkke Bari, bim wujjee boroomam la door dellusiwaat Tuubaa. Nga xam ne bi mu ñëwee sax ba nekk ci yéen bay dem Njaareem it, bi mu dikkee ba jub Tuubaa daa muuru ba tey gisu ko, radiyallahu anhu. Ñëw Ndaam fanaan fa, xëy dem Njaareem, nekk fa 16 at wuy ji boromam. Ñi 15 la ñuy wax, waaye sëriñ bi 1330 ci njëlbeen nga Muharram 1330 la dem, nekk fa ba 1336, fanweeri at, 16 at la fa def. Loola kon liñ ciy jàngit, buñ nee ba mag ñi delluwaat sancaat dëkk ba, yeesalaat ko, di fa dund la fa sëriñ bi doon dund, waaye di fa dund la taxoon Maam Maaram sos ko, day wane rek ne jëf ju baax du sànku. Kon ku yebu di góorgóorlu ci def lu baax, fexe ba loo fi bàyyi doon lu jag loo xam ne bu ëllëgee Yàlla dana ci sotti ndox mu ko dekkalaat. Dëkk yu baax yëpp bu ci dekkee gu rek nañ xam dana dekk ji, ndax lu baax la fa ñu mag ña def mënta naax say. Moo tax foofu barab yu mel noonu it lu fa waay sàkku ci lu baax mën na la jàpp ni, te ak mbaax moo ko sos. Biir suuf soosé ak mbaax rek fa nekk, te Yàlla sunu borom ci mbaaxam du may dara di ko nangu. Fu baax ku baax nekk ba mayee fa dara dafay des, saa buñ ko jeexee rek mu jariñ leen. Kon loolu it lu met bàyyi xel la ci barab Mbàkke Bari googu ak yeneen barab yi mel ne moom yëpp. Mbàkke Jolof gee noonu, wax nañ ne ay jamono daana sëñ Modou Abdou Khadir daana def bu nawet bi dee nii ba kii day yebal dongo yi ne dem leen ci barab ba ngeen bay ko, waaye ne seetlu saa buñ bayee rek mu taw. Loolu sëñ Modou Abdou Khadir def na ko ba tàyyi ci nekk bustaan. Nawet bi ba kii daal ñu ne gis nga mu ne dem leen ci barab maam ngeen bay ko ba mu set, mu daat taw. Kon barke ba fa nekkoon jógu fa. Mbàkke Bari noonu, barab yi noonu. Loolu nag ku ko Yàlla teg seen loxo kon war nañ koo xam, sàmm ko. Kon sëriñ ñu ngi leen sant bu baax, ñaan su moom gën leen a sàmm, gën leen dëgëral, ndax loolu mënta ñàkk ay loxo yu mu tegu. Kon nag bu dee loxo yoo xam ne ñam war a tegu la bokk ci mbir mu duñ ko yàq mukk. Yal na Yàlla doole leen ci. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci waxtaan wu am solo nga xam ne ma ngi ko doon def ci cosaanul Mbàkke ci Jolof. Yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel xam nañ ne dellusiwaat li nga xam ne mooy ndonol mag ñu baax ñi, dellusiwaat li nga xam ne moo tax mag ñi suñ borom subhaanahu wa taala tegal leen fii, ñu doon jaamu seen borom subhaanahu wa taala, taxaw ci lépp loo xam ne mooy tax Yàlla boole leen ci ay gaayam, comme ni ko sun borom waxee ci alxuraan: minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahu alayhi. Kon yaakaar naa ku ne sañ ngaa def lu la neex, waaye rawatina ki nga xam ne nag sun borom subhaanahu wa taala dafa laa defal tawfiq nga bokk ci ay bokk yu baax, moom nekkul lu la neex def, comme ni ko Serigne Mbacke doon waxee fa tabarakallahu. Yaakaar naa kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel, ña nga woon en direct fii ci ëttub Serigne Cheikh Thioro Mbacke radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la suñ borom dogaloon mu nekk foofa ca Mbacke Bari, doon fa liggéeyal suñ borom subhaanahu wa taala ba ak njabootam nekk fa. Commission culturelle bi nga xam ne ñooy taxawee wàccaayu Mbàkke, màggalu Mbàkke Bari, di def ay di dundalee wàccaayu xam-xam. Lii mooy première jotaay bi nga xam ne moom lañ doon def ak yéen. Incha allahu taala war nañ koo defaat fële ca Mbàkke Bari. Dégg ngeen wax jox am solo ji nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane ma ngi ko waxal jullit yëpp, waaye rawatina askan yu Mbàkke ak Mbuso bi ak lépp lu aju. Xam naa ñeenteelu jotaay bi rek dañuy jox Serigne Xaban Mbàkke mu waxtaan lenn ci dunduk Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne nag moom la suñu borom subhaanahu wa taala tegoon fële ca Mbàkke Bari. Kon yaakaar naa suñ déggee waxtaan wi nga xam ne moom la doon bàyyi xel, dafa mel ni moom daf koo dundoon ba noppi nekk ca, ndax daana faral di wax ne soo mosaa ñëw ci moom mu lay dénk nanaan la na nga xam sa bopp, te yaakaar naa nit su xamee boppam du lu ko neex def. Kon xam naa Serigne Xaban la ñuy jox mu waxtaanal lenn ci dunduk Serigne Cheikh Thioro Mbacke radiyallahu anhu, su ko defee ñu jéem a tëj jotaay bi. Serigne Xaban, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi walmursalin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadim wa sallim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi nuyu baax tey ziare, tey jiital ci ziar bi ak nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul am di taifatul muridiya, di ko ñaanal suñ borom may ko kàttan, may ko wér, Ba naa li mu am liggéeyal lislaam ci toolu Sëriñ Tuubaa mu matal ko.
الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة
Ñu ngi nuyu bu baax tey ziare Sëriñ Abou Baraka Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem njabootuk Cheikh Mamadou Fadal gi.
فلا يخفف عنهم ولا هم ينصرون.
Di nuyu tey ziar suñ kilifa yi ne jotaay bi, Sëriñ Cheikh Joore Mbàkke ak mbooleem waa kër Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke. Di nuyu baax di ziar suñu waajur bu baax yi Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, te di ko sant bu baax ci waxtaanu am solo bi mu def, nga xam ne ni daa am ak rapport ak màggal gi, ndax màggal Mbàkke Baari Jolof lañ wax, di màggal bis ba fa Sëriñ Tuubaa xëye woon dem ci tukki bi le 10 août 1895, tombé woon ak samedi 18 safar 1313 ci gàddaay gi.
موسى الكتاب وقفينا الرسل عيسى ابن مريم البينات
Kon bu ñuy waxtaanee Mbàkke Baari, waxtaanee Sëriñ Tuubaa, jaadu nañu waxtaanee askanu Mbàkke ci Jolof, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am cër yu bëree bëri, ndax ni mu ko waxee ñaari maamam yi ci côté waajur mu góor ak waajur mu jigéen yëpp dañoo ci saanoo Jolof.
وكلما بما لا فريقا
Ku ne xam ne ne Soxna Jaara mi ngi gën a àdduna Mbusoobe ca Jolof, te wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bim ci ndawam ci zaahir dellu si na Jolof ci Tafsir Mbàkke Ndumbe maamam mi nga xam ne ni mooy nijaay Soxna Jaara, bokk Soxna Asta Walo ndey ak baay.
وقالوا بكفرهم قليلا
Am na ñu naan sax Mbàkke Baari la woon wala Mbusoobe, ba tey amaguñ ci lu ñu leer, ndax ñi ngi doon wër barabu Tafsir Mbàkke Ndumbe jamono yi, ñii naan ndax Mbàkke Baari la, ñii naan ndax Naawel, waaye amaguñ ci lu leer lool.
جاءهم
Kon Sëriñ Tuubaa ma nga Naawel.
عند الله مصدق
Kon mën naa wér ne Sëriñ Tuubaa ci ndawam ci zaahir dellusiwaat na Mbàkke Baari, ndax tafsir mën naa mën a nekk Mbàkke Baari, ndax waajum Ahmadu Soxna Buso moom la maam maaram sanc doon Mbàkke Baari, moo Saïd Soxna Buso ñu nekk fa ba niñ fa jógee ñu denc leen foofu ci penku Mbàkke Baari.
قبل
Kon màggalu Mbàkke Baari ak Jolof ak Sëriñ Tuubaa ak Jolof daa am rapport ba rëy rëy, ba moo waral ci ama bay chach ca Ramadan ja fukki fan yi mujj ya mu defoon ixtikaaf boobu mu defoon ci Daaru Xuddus ak ya ca xewoon ya ca aju yëpp, ba ni mu jotee ndigal suñ borom, ndax moom lu mu daan def ci ndigal suñ borom la koy defee.
كفروا
Daal di sanc Mbàkke Baari. Wax na ne nag bi mu koy sanc, sanc ko ngir dabu suufi maam, ndax bi mu ñëwee fekk na maam maaram sanc ca penku ba ñu naan Mbàkke Baari. Wax nañ ne Baari ab dégg la woon, ndax booba daa fekkoon Mbàkke Mbàkke bëriwuñ, fu ñu ne rek dañ leen fay dàkkantelee dara, moo tax ñu leen doon dàkkale Mbàkke Baari, muy ca baari ca dégg ba.
الله
Sëriñ bi nag bi mu ñëwee daa dem ba ca sow ba sanc fa dëkk tuddee ko Mbàkke Baari, ndax moom ci bindam sax min daari lay wax, ci sama kër ga ma sanc Jolof ngir jàng ak jàngale. Kon li tax mu ñëw fa ci mbirum baatin du dabu suufi maam, waaye li sëñ bi waxtaanee rek mooy barkeel gu ay maamam barkeel ak liggéey bu am solo ba fa maamam def, muy sëñ Ahmadou Soxna Bousso ak maam Saïd ba ci maam maaram. Loolee moo wal ba mu waree liggéeyal suñ borom fa nga xam ne ni fa la war a amee kaaraange, man faa waaje ba suñ borom may ko fa lu mu bëgg ci ay suufam yoo xam ne ni ay maamam yu tedd ñoo ko sancoon daan fa jaamu Yàlla. Foofee la dem waajee fa liggéey bu am solo boobu. Bu ñu waree waxtaan ci Serigne Cheikh Thioro mii tamit mënuñoo ñàkk waxtaanee Jolof, ndax ba tey day nekk benn rek, ndax mën nga ne ay suufi maamam la moom it, ndax boo ne Serigne Cheikh Thioro da nga naan Serigne Cheikh Hafsatu Jaxate, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aysa, wax Maam Maaram yi nga xam ne ni moo sanc Mbàkke Bari. Boo ne Serigne Cheikh Thioro tamit da nga naan Serigne Cheikh Hafsatu, ne soxna Absa Jaxate, ne Ibrahima Jaxate, ne Absatu Jaxate mag, ne soxna Mbàkke Xawa Ñang, ne soxna Awa ba so ne Maam Maaram.
ولقد
Kon boo xoolee ci waajuram bu góor da nga koy delluwaat Jolof.
موسى
Boo ñëwee ci waajuram bu jigéen tamit day mel ni mbirum baatin da ci am, ndax Cheikh Mamadou Fadal bi mu sancaatee Mbàkke Bari atum 1964, wax nañ ne bi mu jullee jumaa ji le 7 juin 1963, liggéey bi ëpp solo bi mu fi defaat mooy sancaan Mbàkke Bari.
واتخذنا ورفعنا
Wax nañ ne ker ba mu koy dekkal ay mag ñu ñëw ba ci noppam di ko joxañ, mel ne ñu di koy fàttali yeneen dëkk yu xam ne yu am taarix fa nekk, mu ne déedéet, Mbàkke ba Tuuba Daaru Salaam, Tuuba Mbàkke Bari, nga xam ne loolee ke taxoon jug. Wax nañ ne mooy liggéey bi ëppaat solo bi mu fi defaat ginnaaw Jumaay Tuubaa ji. La waral mu jël taalibeem di mbokkam di rakkam Serigne Cheikh Thioro daat koy rafaatalee dëkk boobee.
قل بئس
Mbirum baatin am na ci ak liggéeyal Serigne Touba, waaye tamit xool na ci mbirum zaahir, xam ne kii ma fay yebal dafaa bokk. Ndax ni ma ko waxee rek, buñ doon wax ci askanu Mbàkke, ay maamam ñoo ko sanc. Buñ demee ci waajuram soxna Lalla Njaay tamit, ku ne xam na ni mu demee Jolof, ndax boo ne Lalla Njaay da nga naan Albiru Penn Mbooya, ne lat ko du njéeme njote, ne bakka Koddu biige.
الآخرة
Kon day demaat ci foofu. Nga jëlaat soxna Lalla Njaay mi waajuram tamit, bon ne Gànna Jóob da nga naan Kura Basin Kor Ndaama, ne biram Penn Njéeme, ne bakka Koddu biige.
الموت إن
Kon ci mbirum askan ay maamam ñoo sancoon Jolof, ñoo moomoon Jolof.
كنتم
Maam maaram tamit sanc Mbàkke Bari. Kon doona loo xam ne nii mën nga ne liggéey la boo xam ne da koo liggéeyal Yàlla ba mën caa jot.
بما قدمت
Waaye suñ Cheikh Amadou Fadil mi ko doon def it tanduwu ko, ndax yebal na ko ci ay mbokkam foo xam ne nii bu tuddee waajuram bu góor fa la bokk, bu tuddee waajuram bu jigéen fa la bokk. Ndax soxna Lalla Njaay moomu tamit Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko yëkkati jox Sëriñ Cheikh Absa.
ومن الذين
Ndax wax nañ ne Lat Joor daa am dénkaane bu mu dénkoon Sëriñ Tuubaa ne ko bëgguma sama njaboot génn ci yow.
سنة
Mooy dénkoon ko njabootam. Moo war wax nañ ne soxna Gànna Jóob moomu ginnaaw gi daa ànd ak njaboot gépp ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir làqu fi ci moom ci njaareem. Mu jël soxna Gànna moomu jox ko Cheikh Ibrahima Fall, daa di jël soxna Lalla Njaay mi nga xam ne ni doomam la woon te Alburi Penda jur ko, mu jox ko rakkam Sëriñ Cheikh Absa Jaxate moom Sëriñ Cheikh Coro ak Sëriñ Mbàkke Lalla. Kon mi ngi gane àdduna ci atum 1924 fi ñu naan Kër Seex. Wax nañ ne bis bi mu gënee àdduna la waajur mu tedd bu jigéen woowu daa di génn àdduna moom soxna Lalla Njaay. Wax nañ ne sëriñ mag bi moo ko wool bi mu ñëwee mu jox ko maamam ju ñu naan soxna Aminta Lat Joor, bokkoon ak maamam soxna Gànna ndey ak baay. Wax nañ ne mus am njaboot ndax bu woon Alburi ko yoroon waaye amuñ njaboot. Wax nañ sëñ bi def ci kéemtaan gu rëy ndax laaxub koraay la ko jox. Bi mu ko jëfandikoo rek gis mbirum jigéen mu jox ko ab diir. Ginnaaw gi la woor soxna Faati Tuuti Jóob waajur Cheikh Mor Mourtada, ndax ñoom ñaar it daa am lañ bokkoon, ndax Sëñ Tuubaa lu mu daan def rek daan na ci xool ak mbokk ak démb. Ndax boo jëlee seen ñaar maam Saaxewar soxna Mbay ak Maxtaar Ndume soxna Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Maxtaar Ndume soxna Mbay moom mooy maami soxna Tuuti Jóob mi waajur Cheikh Mor Mourtada. Soxna Saaxewar soxna Mbay jur Lat Joor mi jur Gànna mi jur soxna Lalla Njaay mi jur Sëñ Cheikh Coro. Kon boole googu mu ñu leen boole ak mbokk da cee nekk, mu daal leen boole mu nekkam nampaaleem. Wax nañ ne foofu la nekk ab diir ba bi matee dal alxuraan jox ko ñaan sëñ ma Silla Njalab. Ginnaaw ga la ànd ak Cheikh Mor Mourtada demoon kër amal ñëwoon. Wax nañ ne Cheikh Mor Fadal bi mu demee ci sancub Taïf bi ànd ak Alaaji Cheikh mi Mbay, bi mu dëppee jaar fa di seet Cheikh Mor Mourtada la ko gis ca sanc ba, woo ko mu ñëw, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko sëñ Cheikh Coro laa tudd. Mu ne ko kuy sa waajur? Mu ne ko sëñ Cheikh Absa. Mu ne ko kuy sa yaay? Mu ne ko soxna Lalla Njaay. Mu ne gees Alaaji Cheikh Mbay ne kii sa doomu ndey la. Wax nañ ne keroog ba ñu waree tàggoo Alaaji Cheikh Mbay di jooy jooy métti ndax ñeewantal gu mu ko ñeewantal, ndax ku gane àdduna waajur bu jigéen génn àdduna mu teg ci ab diir sëñ Cheikh Absa gën faatu, ndax ama na sas 1350 war a toll 1931 wala 32. Kon booba ci ku judd 1924 booba ndaw la ci saayir. Ñeewantal googu mu ñeewantal tax Cheikh Mourtada Fadal laaj ko Cheikh Mourtada ànd ak moom ñëw. Bi mu ñëwee wax nañ mu jox ko ku ñaan sëñ Demba Korka Sey fii ci Ndindi. Wax nañ ne fa la mottale alxuraanam. Ginnaaw gi jox na ko sëñ Mbàkke Buso. Wax nañ ne mu féete foofee ca Gédé ab diir bu yàgg. Wax nañ ne bi mu jàngee ba pare moom moo sàkku Cheikh Mourtada Fadal ne dafa bëgg a sàkku liggéeyal yàlla ci jaar ko Cheikh Mourtada Fadal, mooy tarbiya loo xam ne xamuñ ko woon. Maanaam ku sam ku liñ mën a tuddem nawle jamono ji, ku xam ne ni yéen a bokk muy sa mag, nga mën a futtee ko dem ci daara ji di ko tarbiya, di ko defal ni ko donga yëpp defal. Sëñ Fallou nangul ko loolee, xam ne yitte ju kawe ju mu amoon ngir liggéeyal boppam ab cër moo tax mu nangul ko loolee ba lim ko liggéey liggéey bu am solo bi, ba mu wàcce ko jox ko liggéey bu toll ne Mbàkke Bari, muy liggéey bu rëy. Ndax Sëriñ Tuubaa ñetti dëkk rek la sanc ci ñu xam, muy Daaru Salaam, ginnaaw gi Touba, ginnaaw gi Mbàkke Bari. Ndax wax naa ko bi mu ñëwee Mbàkke Bari ñëwul dabu suufi maamam, daa dem ca soow ba sanc fa ab dëkk tuddee ko Daarul Quddus. Daanaka mu dëppoog Daarul Quddus gi mu génnee rek ca ñaari fan ca weeru kori wa dem sanc dëkk tuddee ko Daaru Quddus. Nga xam ne mbirum baatin mi ci am mooy sange gaw gi mu sange woon Daaru Quddus ak Touba ba natt mënu ko fee dal, loolee ko dal Mbàkke Bari. Ndax taxasantu ashiyata yawmil jumaa la wax, nga xam ne ni suñ borom da koo sange aar ko nekk imshi laa tax darar, mu génn dajeeg tubaab bi. Kon suñu Cheikh Thioro daal ci gàttal murid saadix la woon, doonoon ab jullit bu dëggal, gëmoon Sëriñ Tuubaa lool, jaare ko Cheikh Modou Fadal liggéeyal ko bu am ngërëmam, mu jox ko dëkk boobu di Mbàkke Bari ngir liggéey bu am solo bi mu ko liggéeyal yàlla ci ba jot cër bu toll noonu. Waaye tamit ngir mbokk gi mu bokk Jolof, nga xam ne ni xam na ne bu ko fa yebalee yebal na ko ci ay mbokkam muy ci askanu Mbàkke wala askanu Njaay, nga xam ne ni wala ñu sant ñang dañoo yàgg ak askanu Mbàkke, comme ni ko sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee. Bërgël ma fent ñang jigéenam boobu di aram ñang moom la jox maam Habibullahi mu am ci maam maaram. Te ku ne xam na ne bërgël suñ ko tuddee mook bëlëb, ginnaaw bu ñu tuddee buur ba Jolof ñaar ñoo daan topp ci moom. Bërgël yi ñu leen di tànn ci ñu sant ñang, bëlëb yi ñu leen tànn ci sant ndaw. Kon man nga ne ñoom dañoo laal ci ceddo googu, laal ci ñi yilifoon Jolof ba askanu maam maaram ñëw fa, askanu Mbàkke ñëw fa, jaxasoo googu di am ba tey. Sëñ Cheikh Thioro nag mi ngi fi jugee le 21 septembre 2001, ñu denc ko fii ci armée yi Touba yi. Ñu ngi ñaan suñu borom gën dolli ko yërmande, taas ñu ci barkeem te yàggal fi njaboot gi, ñu yàgg fee di taxawal dëkk bi nga xam ne ni amul woon lu dul moom, bëgg ko lool, muy ndoloon Serigne Touba di ndoloon Cheikh Modou Fadal. Kon ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Modou Xaban Mbacke ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon def, muy wane ne rek ki nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala teg loxoom ci Mbàkke Bari, moom it cosaanul maam yu baax ya ca lañ nekkoon, xam boppam ba suñu borom subhaanahu wa taala jox ko cër boobu. Kon ña ngi lay sant bu baax a baax, fa tabarakallahu.
Mbokk yi, ñu ngi ànd rek ci Al Khadimiyyah ci wàccaayu màggalu Mbàkke Bari, commission culturelle bi nga xam ne ñooy taxawu màggalu Mbàkke Bari di ko dundal xam-xam. Li mooy premier numéro bi nga xam ne moom lañ doon def ak yéen, di dundal xam-xam, wane cosaanul maam yu baax ya, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nekkoon, te loolu la ñu jàngal. Xam naa dafa mel ni kon dañuy jox Serigne Cheikh Jorel kàddu gi, su ko defee ña ngi leen di digaat yeneen émission incha allahu taala ci wàccaayu Màggalu Mbàkke Bari, ndax bis bi li koy dundal rek mooy xam-xam. La taxoon sëriñ bi nekk Mbàkke Bari mooy xam-xam, waaye li tax tamit suñu borom subhaanahu wa taala nangul ko ab liggéey moom mooy xam-xam. Moo tax seen commission culturelle bi di dundale waxtaan wi am solo yi, waxtaan wi nga xam ne sëriñ Mbàkke Abdourahmane yaakaar naa wax la joo xam ne ñëpp gis nañ seen bopp, te loolu day tax ñu xam ne nag lu baax ma nga fam nekkoon ba léegi. Képp koo xam ne sàkk nga ko rek te sellal ko te xam ni nga koy wute, suñu borom subhaanahu wa taala defal la nga mën a jot loola. Kon dañuy jox sëriñ Cheikh Thioro Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, mi nga xam ne it mooy xalifa sëriñ Cheikh Thioro nekk fële ca Mbacke Bari, ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Thioro, waaye mboolem jullit yi nga xam ne ña ngi bàyyi xel barab boobu, ndax barab bi barabu Sëriñ Tuubaa la, dencub Sëriñ Tuubaa la. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel waxtaan wi, ñu ngi leen di soññi ci màggal yi. Kon dañuy jox sëriñ Cheikh mu sànni ci kàddu, su ko defee ñu tàggoog yéen ba beneen yoon, ngeen bàyyi ñu xel ci yeneen waxtaan yi nga xam ne war nañ ko def yéen ba feeg màggal gi ñëw le 18 incha allahu taala. Sëriñ Cheikh, bismillah.
Sëñ Mbàkke Abdourahmane rek soññi. Waaw, déedéet, sëñ bismillah bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Sëriñ Mbàkke Abdourahmane di jotale ay kàddu yoo xam ne kàddu sant la ak ngërëm yoo xam ne Sëriñ Cheikh moo ngi neen mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci taxawaayu tey bi ak la weesu, ndax lu fi masaam rek buñ la ko waxee rek def nga ci yitte, def nga ci lu kawe suñu jot. Sëriñ Cheikh nag nee na mi ngi lay ñaanal suñu borom gën laa yokk ak wér ak xewal gu yaatu rek, ba li nga yéene ci ndolal maam yi di ko xamal nit ñi, suñu borom may la kattan ak wér ak tal, ndax gis nañ taxawaay bu baax ci bépp fànn, ndax saa bay waxtaan rek ku la teewlu rek dana ci am njariñ. Te lii nga doon wax ci wàllu ndono li, loolu tamit dama ci soññaale tuuti rek, muy man ak ñu toll ni man ak samay ak suni doom, ndax li nga wax ne loolu mooy sunu ndono, loolu rek mooy sunu ndono. Leneen lu ci dolli ko rek nañ koy dëppaleeg loola, ba nga xam ne nii luñ ciy def ku ko dégg tamit dafa xam ne jamono ko laaj, waaye nag ak yar ak i teggin ak xam-xam dana ca juddoowaale. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel ci suñuy wax ak suñuy jëf, ci képp koo xam ne Yàlla def na nga bokk ci yoon wi, nga bokk ci famille bi, loolu tamit nga di ko bàyyi xel, ndax loolu bokk na ci li ndax wax ci jamono ji li xew, jékki-jékki rek nga dégg nit wax loo xam ne bokk ci yow, fa nga toog la nga xam ne lii boobu bu la ci teeloon wax du wax lu mel noonu. Kon nag képp kuy gone, surtout nga bokk ci famille bi, booy wax na ngay bàyyi xel li nga wax, bàyyi xel sa bopp, ndax li ñu wax léegi rek, Baye Cheikh Thioro daana wax ne toujours lu mu la masaa wax teel xamal sa bopp la lay njëkk wax. Bu ko defee nag xam bopp googu nag dañ koo war a xam. Xam sa bopp mooy xam liñ la bàyyee ci ndono ci sa maam ba nëgë ni, loolu mooy liñ war di sàmm te di ko jëfe. Kon nag sëriñ Mbàkke, sëriñ Cheikh neen mi ngi lay sant bu baax, tey ñaan ñu fekke ko ay déwéni déwén, te suñu borom defal ñu xéewal ak jàmm. Ñu nit ñi njaboot gi tim ñi ngi sant sëñ Cheikh baax ci taxawaay bi, ndax Mbàkke Bari taxaw na ko, ndax sunu waajur mi ngi fi jógee 2001, bi mu fiy jógee la ko tàmbali màggal goo xam ne waa Daara Jolof yi donc ñoo ci ñëwoon booba, ndax ak njaboot gi booba mag ñuy wanu yoon. Ba mu ci jógee la ko fa daane, fa la ko daane ba dem fi jógee. Ba mu fa jógee nag sëñ Cheikh tim xam ne loola bëgg-bëgg ma, mu jël loola ñu ànd ceeg njaboot gi. Booba léegi nag teggiwu tànkam, lépp lu fa war, lépp loo xam ne rek yaakaar na ne buñ ko defee ci dëkk ba baax na ci waa dëkk ba rek, sëñ Cheikh taxaw na ci. Kon nag loolu tim ñun njaboot gi amal nañ ko ngërëm, tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, ndax lépp lu mu fa def rek ñun njaboot gi la ko defal, ñun njaboot gi la ko defal. Loolu tim xam nañ ko bu baax tim nag. Kon nag njaboot gi tim dinañ ko jàpp te jàppale ko, tey ñaan tim suñu borom def kàttan ak wér ba lépp luñ bëgg rek suñu borom defal ñu ko. Kon nag nañ ko fekk waat ay déwén te suñu borom def Ñu àgguwaat ci màggal gi ci jàmm, màggal ko nañ ko daa defee, suñ boroom defal ñu jàmm ak xéwal bañ jóge ci wax alhamdulilahi rabbil alamin ba déwén. Jërëjëf.
Yéen it sant nañ leen bu baax seen taxawaay nag.
Jërëjëf sëriñ Modou Mbacke doon waxtaan ci wax ci turu sëriñ Cheikh Jorel Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Kon mbokk yi, lii mooy lenn ci liñ leen amaloon ci wàccaayu màggal Mbacke Bari. Dégg ngeen sëriñ Mbacke Abdourahmane ci wax ju am solo ji wax ci mbokk, sëriñ Modou Xaban ñëw wax ci lenn ci dund ak sëriñ Cheikh Thioro radiyallahu anhu. Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala ba le 10 août ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal màggalu Mbacke Bari, muy barab bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jóge woon liggéeyal borom subhaanahu wa taala te indi sëriñ boo xam ne lépp lu yàlla bind ma ngi ciy jariñu. Kon xam naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen incha allahu taala. Xam naa kon ña nga bàyyee xel mbokk yëpp màggal gi. Mbacke Bari day barabub Sëriñ Tuubaa, di barabub jullit yëpp. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, ña ngi lay woo ca bis ba. Jàngkati alxuraan yi, jàngkati xasida yi, defkati lu baax yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo ku naan képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, waaye di woo mboolem jullit yëpp. Xam naa incha allahu taala dana am yeneen jotaay yoo xam ne danañ ko gën a defaat ngir yaatalaat ci wàccaayu màggal gi. Lii lenn la ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ tijjee woon ngir wàccaayu màggalu Mbacke Bari. Am na yeneen jotaay yu ñu war a def fële ca Dakar incha allahu taala, wax ko war ko def ca Mbacke Bari ngir dundal xam-xam, fas yéene waajal màggal gi. Ñenn sant ñëpp, di gërëm Sëriñ Mbacke Mbodj mi nga xam ne moo doon réaliser waxtaan wi, muy waxtaan wu am solo woo xam ne yaakaar naa mbokk yëpp ñu ngi ciy jariñ. Kon ñu ngi leen di jox ba beneen, ñu ngi leen di jox beneen daje incha allahu taala ba féeg la 10 août. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا
حديث سرفا
إلى عذاب النار.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس